Leen ma seeni nopp, ma xibaar leen li ci yéenekaay yi. Tasum Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique, social et environnemental narul am ak bi Assemblée nationale, ndax bu ñu sukkandikoo ci Le Quotidien, commission des lois bi nga xam ni Benno Bokk Yaakaar ñoo fa ëpp, dañu ko daal di rejeté, te plénière bi tey lay doon, te foofee itam Benno Bokk Yaakaar ñoo fa ëpp doole. Kon la amoon ci samedi bi mën naa amaat tey ci lundi bi. Ba tax Les Échos ne li xew ci entrée projet de loi bi nga xam ni mooy tas HCCT ak CESE mën naa tax rek ñu xaar tey plan de résistance boo xam ni bu tàng jër lay doon sax sàppakaani. Te député Benno Bokk Yaakaar yi niki démb amoon nañu ab lëluk waxtaan ngir na ko xool doxalin bi nga xam ni moom la ñu nar a doxee tey. Point Actu ne Benno kay daa bëgg rek fayu ci Yeewi, waaye Wallu ak PUR ñoom Yeewi la ñu àndal ci mbir mi. Taxawu nag kenn xamul fu mu féete ba tey jii, waaye li leer ba leer mooy Benno Bokk Yaakaar day rejeter projet bi. Moussa Balla Fofana nee na bu ñu tasee HCCT dañu koy remplacer ak juróom-ñetti pôle territoire, waaye Abdoulaye Sow nee na kenn warul foo ak suñu ay institution. Critique ne Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi gasal seen bopp bàmmeel ci bañ bi ñu bëgg a bañ modification constitution bi. Turbine ne Sonko ak Diomaye HCCT ak CESE la ñu bëgg a suul, andi yeneen institution, waaye nag waa Benno Bokk Yaakaar dañoo lànk ba tëdd ca ñag wa, te nee nañu dinañu jàmmaarloo ak Ousmane Diagne miy jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon. Ba tax Vox Populi ne plénière tey bi kay mooy plénière coup politique yépp, ndax lu ne mën na faa xew. Li xew ba noppi mooy Le Grand Panel quotidien li mu xëyee, te mooy commission des lois bu Assemblée nationale validé na enquête parlementaire bi nga xam ni moo jëm ci révélation yu doy waar yi nga xam ni docteur Cheikh Dieng def na ko ca ONAS. Waa mouvement na leer ñoom li ñuy sàkk mooy Cheikh Tidiane Dièye tekki ndombal tànkam. Lu ëpp 70 000 signatures. Yéenekaay bi nee na dëgg la ñuy sàkku ci mbir mi. Ba tey coowal ONAS, L'Exclusif nee na association des acteurs de l'assainissement ñoo ngi sàkku enquête bu xóot a xóot gannaaw bi nga xamee ni fësal nañu seeni ay chiffres. Tey ci altine bi itam Révélation moo ngi ñuy xamal ni Serigne Modou Bousso Dieng woolu nañu ko ca cybercriminalité. Yéenekaay bi ne ñu bari dinañu ko gunge. Coowal suuf bi nga xam ni nag ñoo ngi ciy tudd Modou Ndiaye Rahma. La Dépêche nee na maire bu Kaolack saisir na ci waa Cour suprême. Faatu ko bakkan bi ci réew mi bari na lool jamono ji, ba tax Sud Quotidien ne réewum Sénégal moo ngi ci alerte orange bi, kon li ko teree àgg ci rouge bi bareetul, waaye Yàlla bu mu fa àgg, ndax jëriñ bi ñu dénk kaaraange biir réew mi moo ngi dalal xelu askan wi ba noppi nag di leen woo ngir ñu collaborer ak way takk der yi ngir ñu mën a jàpp jëfkatu ñaawteef yooyule, waaye itam ñiy rey nit ñi ñu mën leen a jàpp. Lii Quotidien ñëwal ñu ci tolluwaayu ñàkk kaaraange gi ci ay chiffres. Yéenekaay bi ne ci diggante juillet ak weeru août, 16 nit faat nañu leen, lu ëpp 400 personnes daal dinañu leen teg loxo ci week-end bi. Waaye Jean Baptiste Tine nee na bu kenn ragal génn, bu kenn itam ragal dara, ndax moom général bi. Le Regard nee na taxaw na ngir nag jàmmaarloo ak insécurité bi. Booba fekk na itam Ousmane Sonko mi elimaanu jëwrin yi taxaw temm ngir jàmmaarloo ak waa Israël. Le Dakar waa Quotidien moom ko xamal, ma xamal leen ko. Yéene kaay bi ne Ousmane Sonko songu na ki nga xam ni moo di Netanyahu. Mu xam le ci bés bi la journée li Afrique du Sud def la jullit yépp waroon a def ngir Palestine, ba tax nag mu dal ci kaw Arabie Saoudite ak waa Qatar, ndax nee na au lieu ñu taxaw ci ginnaaw Palestine, ñoom réewu arab yi fii la ñu nekk di organiser ay Coupe du monde ak di financer ay banques juives. Le Soleil ne Sonko daal moo ngi jàppale waa Palestine, te réew yu baree bari dañoo maandu ci coow loolu le. L'Observateur moom ci Air Sénégal mi nga xam ni daa am vol, daa am plan de vol bu bees ci la daal di dikk. Yéenekaay bi ne li ko dooree 20 fan ci weeru septembre dañuy dakkal juróom benn ligne ci Air Sénégal. Dinañu amal itam benn révision flotte bi ak évaluation top management bi. Dinañu jeexal itam seen contrat de location ak Carlyle Aviation, teg ci fay boru 6 milliard, te dinañu amal audience ci kanamu tribunal du commerce. Libération la ñuy jeexalee ak xibaar bi nga xam ni moo xew ca mag bu Ziguinchor. Yéenekaay bi nee na benn surveillant la ñu daal di teg loxo, ndax dañoo njort ci moom ni da doon métital benn détenu. Fii la ñu nar keppee li ci yéenekaay yi. Ma deew leen seeni nopp ba ëllëg ak jàmm ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.